Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Mia Guissé mi nga xam ne moo fi nekkoon ci couple Mabo ba daal di cay génn, génn benn morceau idam, génn na beneen morceau boo xam ne moom Mia Mabo ci boppam moo ko defalal boppam. Mia ci boppam la ñu gis ci benn concert fii ci Ndakaaru Njaay, mu mel ni ab picc bu ñu tëjoon ci kaafam ba daal di koy libéré. Léegi nag am na liberté totale, dafa mel ni ku nekkoon ci kaso, léegi nag tijji nañu ko. Mia ci boppam gis nañu ko ci concert boo xam ne ci biir Ndakaaru Njaay la xewe woon, mu fay play ba li nga xam ne mooy single bu bees tàq bi mu génnewaat, La vie est belle la ko tuddee. Boobu lépp singam ba mu koy playback dafa sol col ko goo xam ne ba mu génnee public bi ñëpp a ko doon apprécier, public bi ñëpp a doon yuuxoo, public bi itam ñëpp a ko doon bàyyi xel, teg ko seeni gët ndax col ko ga ak na mu mel, col ko ga ak na muy attirer attention wu nit ñi. Moom Mia jamono jile ma nga caw liberté am, jamono jile ma ngay wéy di gën a doxal, ma ngay wéy itam di gën a lijjanti boppam. Ma dem ci keneen koo xam ne soxna la ci ku siiw muy Boubacar Ndour. Boubacar Ndour soxnaam si nga xam ne xam nañu ne lu baree bare du ko faral di génn ci réseau social bi, lu bare bare du faral ñu koy gis, waaye bi la yoon gisaat nañu ko. Moom mi nga xam ne mooy soxna ci Bouba Ndour, gis nañ ko mu sol col ko goo xam ne lépp lu weex furu la sol. Ki nga xam ne moo di Ngone Ndour moo génne boobu lépp vidéo, jël ko ci vidéo bi ñu naan ko koy madame Ndour, série Boubacar Ndour mi nga xam ne rakk la ci Youssou Madjiguène Ndour. Oustaz Modou Fall bu TFM, Télévision Futurs Médias, Oustaz Modou Fall bu Yaa Awa Dieye. Oustaz Modou Fall laaj nañ ko ci Yaa Awa Dieye, ne ko Yaa Awa kañ nga koy maye? Mu ne man Yaa Awa maa koy maye. Ay bis bu jëlee aw loxom ñëw ba ci man daal di na ma oustaz kii laa bëgganteel, su boobaa dinaa ko maye ci faratas Yàlla ak sunna su Muhammad, man ak moom ay gaayen lañu. Moom Oustaz Modou Fall ba ñu ko posé waatee aw question daal di koy xamal ne ko Oustaz Modou Fall dégg nañ ñu ne Yaa Awa Dieye ak Macky Sall ñoom ñaar am na lu ñu seq ñoom ñaar. Mu ne man de yëguma ko, musuma ko yëg itam, te musta taxaw ci sama kanam ne ma diw laa bëgganteel. Sénégal nag mooy réewum polémique, boo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Am na ci loo xam ne jarul ñu ciy prêter attention, jarul ñu ciy nekk di ci ngawti ngawtee ak di ca wax. Moom Yaa Awa Dieye nëbbante wuñu dara man ak moom, ba ci sax sama ñaareel soo xam ne war naa koo takk di nekk ci ay yëfam fi mu toll ni mu ngi cay njaay cekk Yaa Awa Dieye di ko xamal ni ko loolee sax xamal naa ko ko ci gàttal, man ak moom amuñu nëbboo, lépp ngi ci suñu kanam, te tamit nag lépp dana leer ji ci kanam ak kan. Ma dellu ci kër Ndourène fekk fa Youssou Madjiguène Ndour ak taawam bu jigéen bi, moom Coro mi nga xam ne mooy taaw ci Youssou Madjiguène Ndour. Gis nañ ko muy feete anniversaire am. Coro mi nga xam ne ci anniversaire am bi nga xam ne baayam ab waykat la, soxlawul mu cee def xumbaay ak mumbaay. Ñi nga xam ne seeni baay duñu waykat, ñi nga xam ne itam seeni baay doonuñu siiw, ñooñee ñooy jël seenu xew di ko anniversaire al, di ko mumbaay ak di ko xumbaay. Moom Coro gis nañ ko mu ànd ak i am di jàmmam, ànd ak aw askanam, ànd ak ki nga xam ne itam moo di baayam Youssou Madjiguène Ndour. Ñu tiim benn gâteau boo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ko tiim di ko ca wayal joyeux anniversaire, di ko ca ñaanal ne ko bis bu dellu si dafa neex. Ba tax na itam dañu koy feete ànd ko ak yow, daal di siffler gâteau ba, ñoom ñëpp àndandoo di ko tàccul ba noppi itam di ko ñaanal jàmm ak xéewal. Jàmm doxul ci diggante maître El Hadji Diouf ki nga xam ne moo ti Gabriela Kane. Gabriela Kane ak maître El Hadji Diouf jamono jile dafa mel ni safara ak caas, benn du ci laal sa morom. Gabriel Kane gis nañ ko ci benn audio fuité boo xam ne ma nga ca yekk musiba ak mbelengaan, keteme gu mel ni keteme gu saf-sap jël na ko teg ko ci kaw maître El Hadji Diouf, ne maître El Hadji Moustapha Diouf ab saay-saay gënu koo doon kookule, ndax ci gàttal daf ma doon sàkku ci anam goo xam ne sàkku win bu doy waar la, maanaam kàddu yi ma doon wax ak itam li mu bëggoon ci man bu sotti woon jamono jile man Gabriela Kane dootuma jar dara ci kaw suuf. Kon nag bàyyi leen xel kookule. Audio yi nga xam ne maître El Hadji Diouf ña ngi ko ca yàq musiba ak mbelengaan, dafa mel ni moom maître ci boppam yéyu ci yàbbiwu ci, ba tey waxu ci, ba tey itamit nag génnul ne nangam wala waaw wala mu ne déet, lenn la ca waxagul. Moom maître El Hadji Moustapha Diouf aw pat pataaral la ca àndal. Dossier Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr dafa mel ni dafay gën di jaxase ay doomi aadama. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di génneel ay audio fuité, kenn ku ci nekk ñu tudd ci saw tur, kilifa gu ci nekk itam dugg na ca, tàbbal nañ ca aw loxoom. Dafa mel ni yëfi léegi katul Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr, waaye ñeneen la yoo, waaye ñeneen la ak leneen. Ma dem ci leneen muy Gambia ga Wally Ballago Seck nekkoon, def fa yetti fan yoo xam ne na ko xar na ko ñaar. Moom Wally Ballago Seck le Faramareen, gannaaw bu mu génnee album bi muy tuddee État d'esprit ca Gambia ga mu nekkoon, daal dina fay ramasser ay millions am. Gambia ga mu nekkoon itam am nañu bare bari yoo xam ne ñu ngi ko fa doon yëkkati ci ay polémique naan Wally Ballago Seck buy ñëw Gambia dafay indaale sonorisation, indil ña koy liggéeyal ba noppi itam dugg Gambi yóbbu xaalis bi dem yoonam, maanaam dara du ko bàyyi ca Gambia.
Gambia. Wally Ballago Seck nag tontu na leen ci kaw seenam ba mu yégale leen, xamal ne bu fekkee fii ci Gambia fekk naa fi ñu mën soo fekk itam ñu ñoo xam ne mën nañu seen liggéey ci li ma soxla, su boobaa dootuma ko jëlee Ndakaaru Njaay. Waaye su fekkee dama fi ñëw ñu may defal loo xam ne bëgguma ko te itam arrangé wu ma, ndaxte nit ñi dañuy fay seen xaalis ngir mën maa déglu, dañuy fay seen xaalis ngir am bànneex, kon dama leen di jox lu baax loo xam ne dana jar ñu fay ma ko. Kon nag man duma caaxaane sama liggéey. Su fekkente ni loolee mën naa nekk, lépp mën naa koo bàyyi Ndakaaru Njaay. Su fekkee dinaa ko fekk Gambia mu jaar ciw yoon, su boobaa dootuma ko jëlee Ndakaar indi ko fii ci Gambia, waaye damay ñëw fekk si ko fii ci Gambia. Ma fekk ji Bayern Munich ki nga xam ne moo di Sadio Mané, naan coo national bi nga xam ne mooy champion d'Afrique, meilleur joueur d'Afrique ba noppi itam nekk Ballon d'Or Afrique. Moom Sadio Mané gis nañ ko ca Bayern Munich ga mu nekkee, ca Allemagne ga mu nekkee, jamono jile mu fay jàng ay allemand. Sadio Mané jamono jile langage u allemand gi la maîtriser gul, tax na gars yi ñu ngi ko koy jàngal, di ko ko wax baat par baat, waat par waat lañ ko koy jàngal ngir mu mën koo maîtriser, mën caa waxtaan ak i collègue am. Beneen waxtaan bi nga xam ne war nañu koo defaat muy diggante Ousmane Sonko ak Oumar Maham Diallo, doyen des juges bi nga xam ne moo tee dossier Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko. Dafa mel ni daf koo bëgg a daal di taxañ taxañee ngir ne jamono ji rek nañu Sénégal fatt nañ ñu ne satal ak njàpp foo tourné Ousmane Sonko, Adji Raby Sarr appal aji indil Sonko. Jamono jile Sénégal sonn nañu ci boobu lépp coow, tax nañu bare bari jàpp ne juge bi di Maham Diallo daf ko bëgg a accélérer ba mois de février gi ñu dëgmal atum 2023 mu daal di jeexal dossier bi ba mu ne tàkk abaana ba kenn dootu ko déggati, lépp luñ ci war a def ñu daal di ko cay def. Dafa mel ni juge Oumar Maham Diallo moom mi nga xam ne mooy doyen des juges, dafa mel ni dafa bëgg a convoqué waat Ousmane Sonko, indi ko ci tribunal ba ngir ñu waxtaan ci loo xam ne Ousmane Sonko daf leen koo lànkaloon, muy test ADN bi ak leneen la ca aju. Ci gàttal, Oumar Maham Diallo defee li muy def ba noppi génn ci lii mu nekk ni mën naa jël dossier bi daal di koy classé sans suite, wala sax mu jébbal ko ñeneen ñi nga xam ne mënees nañoo àtte diggante Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko. Yi fi leer naññ, Sénégal gi yëpp xam fan la dëgg ji féetee. Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.